Yenn tëxët yi yar piir la, yar la. Dañu wax ni ñi dem aljanna te kenn rek lewu leen, ñu ni mooy sunu mbokk Baay Faal yi, sunu mbokk jeune catholique yi, sunu mbokk doomu Ndar yi ak sunu mbokk sëriñ si. Ñu ni lu tax? Ñu ni ku ne feem feema la tax a sowe. Dafa am ci malaayika yi ñoo xam ni bi Yàlla bindee xel def ko ca box ba mu ko def, woo leen ñu seetaan ko, mu ni leen kii dinaa ko wàcce ji ci bopp nit, denc ko ci lu ñoo tudde yóor. Dañu daanu xaal ba ñu fa jógee nangootuñu bokk ak malaaka yi dara, di wëy am xaal comme nit. Sunu borom nag defal leen ca certificat pire, defal leen ca diplôme pire, tënkatu leen nag ci metit wi mu tënk malaaka yi. Léeg-léeg ñu féexlu, léeg-léeg ñu jël seen tabala tëgg, waaw, def seeni way. Bés penc ma nag ñooñu la Baay Faal yi seen ni leen yéenay sunu njaatige. Ñu ni leen kon nag bu leen jaari ca penc ma, jaar leen fii ak nun, nu yóbbu leen ba ca biir aljanna, kenn du leen rek la. Wallaay ndeysaan. Ay ñu dem, xale lu catholique yi ñëw fekk malaaka yi toog, au lieu kon ñuy yërëmtaloog bés bi ni mu mettee, ñu ñëw rek commencé di rocc ci dossier yi, di leen dimbale ca liggéey ba. Waaw, fufu yi ñu indaale ñu may ci malaaka yi ak ngalax yeeg yëf yi. Ba ñu noppee rek malaaka yi ni leen jaar leen fii, bu leen jaari ci pénc ba kenn du leen rek li yéen ñu baax ngeen. Sëriñ si ñëw, manto yeeg cuuraay yeeg kurus yu rëy yi, malaaka yi seen leen ñee day xeetu malaaka lañu. Waaw. Kon nag bu ñu leen bàyyi ñu dem ci pénc ma, nañu jaar fii. Ndeysaan ñoom it ñu dugg. Doomu Ndar yi nag ñu nga daje ca bopp ba ni bile coono, dégg nga, kenn mënu ca dem di taxaw. Kon nag danoo dem ca dex ga sangu fa. Ñu dem ca dex ga sangu, ñu ni nu dem bokk, ñu ni léegi jant baa ngi wëlbatiku, teel na. Ñu nekk fa toogati ba ñu ne ah mi ngi guddi di, ñu ne ah takkusaan saa ngay ñëw, nanu xaar ba takkusaan. Naka la takkusaan jot rek ñu sañse, waaw, baxa yeeg palmaan yeeg yëf yi, wallaay ndeysaan, ñëw ca pénc ma fekk ñu fa kenn. Wallaay ndeysaan. Ah, benn malaaka lañ fa fekk bu tuuti, ndeysaan, ma ngay dajale peñe yaag socc yaag, naka la leen gis rekk xaq tay ba tëdd ci suuf.
Ni leen mu yéen fu ngeen bokk? Waaye benn góor ni ko waaye yow xanaa malaaka mu ndaw ba. Mu ne ko waaye lu tax ngay wax loolu? Mu ne ko parce que boo doon malaaka mu mag doo waxe noonu. Ndeysaan nuy wax noonu rek, ndeke góor gu baax gaa ngi ca balcon ba. Sunu borom daldi ne malaaka bi lan la? Mu ne ko ñii day jékki ba léegi ñuy soog a teer si rek. Mu ka ko doon anglais waaxu ba ci suufu balcon bi ni ko sunu borom. Mu ni ko ah, mu ni ko nun la waa Ndar. Ah, mu ni ko muy yéen fu ngeen nekkoon ba nëgë ni? Mu ni ko doon sangu ca dex ga. Mu ni ko ah, naka ci pexe nag, parce que ñi doon rek dem nañu. Mu ni ko ah, nu bàyyi nu dugg, comme kenn nekku fi kay, tereere ngi bëgg a jot, nu bàyyi nu dugg. Mu ne ah, wax na dëgg bokk, kon nag demal wooyu diw mu ubbi leen. Ndeysaan ñu dal di ñëw ubbi leen rek, ñu dàgg dugg ci biir. Wallaay ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Ah, walaay ndeysaan, dëkk bi dafay sunu dëkk piir fii. Fa tabarakallah, yal na jëm kanam, yal na fi Yàlla def jàmm, def ko ci réew mi yépp. Ah, mag ñi de ñaan nañu de, ñu ngi ci bàmmeel yi waaye deewuñu de. Waaw, seen ñaan nag yal na ko Yàlla nangu. Fa tabarakallah, góor, jigéen, mag, ndaw, yal na Yàlla dugal leen ca biir ñaan gi. Tabarkalla, li ci des nag mooy liggéey. Liggéey nag li nu leen ci wax dafay ànd ak jikko bu sell piir.